أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما خوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. عندها جنة المأوى. عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى. ما زاغ البصر وما طغى. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. ألكم الذكر وله الأنثى. تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس. ولقد جاءهم من ربهم الهدى. ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء. إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. صدق الله العظيم وبلغ رسول الكريم. Mbokku sénégalais yi, mbokku jullit ñi, mbokku àdduna, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak ci sa sant. Boo leen gisee nag ma ubbee aaya alquran yooyu, maa ngi ci jégalu bu baax, du pour wone ni dama mën a jàng wala leneen lu mu mën a doon, waaye gannaaw alquran mooy li jiitu suñu dënn, comme ni mu jiitoo ci dënnu sénégalais yu bare, nga xam ni pays la bu nga xam ni à 95% de musulmans noonu. Ci biir loolu, loolu rek moo waral ñu ubbee aaya yooyu, waaye surtout di ci bàkk sunu borom subhanahu wa taala, di ko naan, di ko ñaan mu sàmb Sénégal, sàmb sunu réew mi nga xam ni amuñu lu ko gën a rëy. Ndax kat waaw, ku mel na man te man bare naa ci moroom ñu nga xam ni ñu ngi ci réew mi, am ci xalaat, di suivre actualité, di xam réew mi ni muy doxe, te duñu leen di dégg. Ndax Sénégal boo ko seetloo, même personne yi daanaka moom la ñuy invité ci télé yi, moom la ñuy invité ci rajo yi, te ñooñu am na ñu leen gën a rafet xalaat pourtant gën leen. Man nag bokkuma ci ñi ñooñu may lim, maanaam ñi nga xam dañ leen gën a rafet xalaat, gën leen sell sell xel, ñi ngi fi, mais duñ leen di dégg. Man nag kenn ci ñi gën a doy di ci ñooñu laa. Li tax nag may def sama vidéo bi mooy réaction bi nga xam ni kii nuy wax Pape Diop def na ko fan yee ci gannaaw ci élection yi.
Te Pape Diop dafa doonoon référence si man, pour man référence la, parce que jàpp ma ni bokk na si ñi nga xam ne dañ doon dunde politique, ndax Sénégal ñaar ñoo fi ne, mooy ñiy dunde Sénégal ak ñiy dundal Sénégal. Ni mu amee si jàkka yi rek, boo demee si jàkka yi dafa am ñu nga xam ni dañuy dundee jàkka yi, daanaka sax boo demee ñoom ñooy gën a fës ak ñuy dundal jàkka yi. Moo xam ci seen doole la, moo xam ci seen xam-xam la, moo xam ci seen alal la, ak leneen ak leneen. Noonu la amee ci Sénégal. Xam ngeen ni ñu bare ci Sénégalais xam nañ ni politique yi ñi nga xam ne dañuy wax naan jox leen ñu réew mi, naan jox leen ñu quartier bi, naan jox leen ñu commune bi, naan jox leen ñu dëkk bi, ñu ci bare Sénégalais yi xam nañ ni seen bopp moo tax ñuy wax, Sénégal taxu leen jóg. Loolu moom jarul sax ñu koy expliquer, ndax gis nañ fi ñu bare ñu nga xam ni Sénégalais joxoon nañ leen seen kaddu, am confiance ci ñoom, ñu yeewu suba war leen. Waaye Pape Diop, ku gis jaar-jaaram, xam fu mu tàmbalee di ñafe, bëgguma dugg ci détails yi parce que bëgguma vidéo bi gudd, di ñafe di ñafe ba am, maanaam moom bala muy am poste politique fekk na ko am en tant que homme d'affaires ci ay góorgóorlu, muy référence, doonoon exemple ci sénégalais yi nga xam ne sax ñu ngi jël gaal yi di dem, que ni Sénégal nit mën na fi toog gëm boppam ba réussir. Pape Diop ci ñooñu la bokkoon. Man ma bokkoon ci ñi koy défendre keroog bi nga xamee ni élection yi passé na, élection yi nga xam ni élection législative yi nga xam ne résultat yi ci am ba Sénégal ci Sénégal ba léegi, nañu waxante dëgg, loolu mos fi am. Waa Benno Bokk Yaakaar nag ñu ngi jéem a ñenn ci ñoom, Macky Sall moom xam na la xew, moo tax kenn déggu ko, waaye yenn suq yi ñooy wër ak ñi nga xam ni dana bañ ñu sanctionné leen, ñoom ñuy jéem a wëlbati xelu sénégalais di wane ni, di wax ni ñoom ñoo gagné, ñoom ñoo am majorité. Majorité relative sax amu leen ko, parce que opposition bi 83 nan amoon, yéen ngeen am 82, te yéen a ngi jóge ci 125 députés. Loolu ñuy wax majorité mécanique, nga xam ne tey taxoon na Sénégal mosul assemblée bi mosul woon taxawee na mu war a taxawee. Lu ñuy wax député du peuple mosu fa am, ndax ña nga xam ni ñoo taxawee député du peuple mos mën nu fa am kaddu, dinañ wax wax ba sonn, waaye seen dara du jàll parce que mbir yi vote lay mujje. Te ñi nga xam ni parti bi ci pouvoir bi chaque fois moo doon am majorité bu ngande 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 ngande, xam bu nu voté rek ñoom ñooy gañ. Nga xam ne am na ñenn ci député yu nga xam ni dañuy taxaw loi bi bu fekkee Macky Sall moo ko indi ci waxin Macky Sall, parce que Senghor tam noonu la demee woon, Abdou Diouf noonu la demee woon, Abdoulaye Wade noonu la demee woon. Bu fekkee ki ci nguur gi moo indi loi bi rek, ñoom dañuy wote wi, seetu na ndegam arrangé na ak san askan bi wala arrangé wul askan bi, te loolu baaxul. Loolu ku koy doxee mën nu la tuddee député du peuple. Tu es le député du pouvoir, te député bu xasee ba taxaw en assemblée, yow sa gox nga fa war a taxawal. C'est la première fois nag ñu dem fu nga xam ni opposition bi, boo boolee opposition bi yëpp, parce que dafa am opposition ci biir opposition mu am ay pàcc pàcc pàcc, mais boo jëlee opposition bi kase, ñoom ñoo ëppale parti au pouvoir, coalition bi nga xam ne ñoo nekk pouvoir. Dañu waxante dëgg, loolu mosul am Sénégal. Te loolu message la bu fort bu nga xam ni peuple sénégalais bi lancé na ko Macky Sall ak ñamu àndal, te dañ ko war a liir jële ci ay enseignement, ndax nag réew mi ñun ñëpp a ko bokk, réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Président Macky, réew mi benn oto la bu nga xam ne ñun ñëpp ñu ngi ci. Boo sañee ni oto wala nga ni bateau wala nga ni train, lu nga xam ne daal ñun ñëpp ngi ci. Moo tax Sénégal mu tuddee ko sunu gaal. Kon mën nañ jël misaalu gaal la bu nga xam ne ñun ñëpp ngi ci di tukki. Ci sunu biir nu ne nana seet kan moo kan nañ yaakaar ni moo war a gën a mën a dawal gaal gi, nu choisir la ni la dawalal. Gënuloonu moomuloo gaal gi, gënoonu juddu, gënoonu rafet, Amul lenn loonu gën loolu. Dana jàpp ni rek yow mën am nga maanute bu tax nga war a mën a dawal gaal gi. Doo dawal gaal gi ba sa yàgg nga seet ku nga xam ne neexul nga ne ko génn, wàccal gaal gi, wala wut say nit ñu bëmax ko mu wàcc gaal gi. Loolu rek la. Donc réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Dafa am solo nag lii ñu décrypter ko, waaye nit ñi ñu ngi réer. Am na ñenn ñu nga xam ñi ngi jéem a wala bëti xeli Sénégal. Démb looloo gën a war faral sax ma def vidéo, ndax man daaw ma def vidéo. C'est la première fois ma def vidéo bu nga xam ni si wàllu politique laay wax, def ko si YouTube. Daan nay dinaay bind nag sama page Facebook. Ñooñu nga xam ne moom la Pape Diop di wax naan kaj-kaj yi si seen clavier yi, man bokk naa si. Waaye luy jur jàmm si réew mi ak li nga xam ne de façon objective si lay wax, mu tegu si dëgg. Démb damay déglu ay wax sa xalaat ak ay yeneen ak yeneen yu nga xam daal nit ñi dañuy woote. Ma gis ñu nga xam ni dañuy défendre Pape Diop, naan na nit ñi maanu, Pape Diop am na droit si li mu def. Lu tax ku ànd ak Macky Sall rek nu ŋàññ ko, te ku ànd ak opposition bi duñ ko wax la? Déedéet, mbir mi demewul noonu. Du affaire ku ànd ak Macky Sall nu ŋàññ. Am na ñu fa ànd ak Macky Sall te ŋàññu nu leen. Mais Pape Diop na mu ko defee moo ñaaw, mooy war la war, ndax moom dafa woote ci élection yi ni opposant la contre Macky Sall. Lu nu wax ko mu vidéo yaa ngi fi vaari ba moom ci boppam mu ni ci biir opposition bi am na ñu nga xam ne c'est des opposants fantoches, Macky Sall nan àndal, te bala nu koy xam campagne bi dem ba ci kanam. Moom Pape Diop moo ko wax. Ndekete boobu moom boppam lay waxal, waaye nit ñi xamul ko woon. C'était pour détourner peut-être les regards. Donc ñi ko voteel ñu bare, ñi ko jàppale ñu bare, man ma bokk ci ñi ko doon défendre, voteel ka. Li ci ëpp am na ñu nga xam dañ ko voteel parce que àndul ak Macky Sall. Macky Sall, ñi àndul ak moom ñu mel na man, du personne Macky Sall moom dara, mais doxalinam sañ nañ si bañ a ànd, ndax ci biir nguuru Macky Sall, ci ñun li ñu fekkee, dana fekke ay boddante ci xeet, te gisuñu Macky Sall condamné ko. Penda Ba duma ko fàt, du fàttewu leen ko. Dunguru Sow, Penda Ba moo fi saaga woon wala fii Dumburu Sow xaw ma moo fi waxoon nañ jël ay jaasi défendre mag troisième mandat bi xaw ma. Kii ñuy wax Chérif bii ñuy wax Chérif Ibrahima Aïdara xaw ma Ibou Diallo, Ibou Diallo tut wax na fi lu bon a bon jëm si wolof yi, affaire bon nete ko bandam, baat yooyu yëpp ak ay baat daal yu nga xam ni mburu ko foofu, mburu ko foofu, yooyu yëpp si Macky Sall, si nguuru Macky Sall nañ ko dégg. Te man en tant que sénégalais mosuma dégg Macky Sall mu condamné loolu en tant que le président des Sénégalais, pas en tant que toucouleur. Sénégal réew mu particulier la, te loolu dafa kenn waru ko laal. Am na man ñaar yu nga xam ne ku ko laal ma xeex la, du ma ànd ak yow de, mooy wàllu xeet ak wàllu tarixa ak wàllu diine, parce que loolu dafa mën tas réew, te loolu moo téye Sénégal. Boddante ci xeet waru fi am, mosu fi am. Sénégal mooy réew mu nga xam ni benn réew laa xam ci àdduna bu nga xam ni 95% des musulmans la, majorité musulmane, chrétien dirigé ko muy Senghor pendant 20 ans, kenn mosu ko buntu xatal. Chrétien boobu jël na jullit bu ñuy wax Mamadou Dia, tëj ko, joteeg am ak moom problème, nu tëj Mamadou Dia ci kaso 11 ans. Mamadou Dia moom daan na def 12 000 salaatul fatiha par jour, te pourtant sëriñ si nekkoon ci réew mi sax Senghor na nan doon jàppale. Loolu Sénégal rek la am. Senghor moom dem ba pare ci nguur gi, kenn gisul fu mu feebare ba tëdd. Jamono jooju ay coup d'état mi ngi am ci sous région bi, ñu nga xam dañuy rey ki la gën a jege. Boo si jëlee Mobutu mi rek, ki ko gën a jege ak ay Thomas Sankara, ki leen gën a jege moo leen rey, jël nguur gi. Senghor jël nguur gi jox ko benn jullit, jox ko Abdou Diouf muy jullit. Abdou Diouf moom keroog bi ko Ablaye Wade gagné, Ablaye Wade nga xam ni c'est un exemple de détermination et d'engagement, un président modèle. Bi mu demee ba gagné élection yi, mais Abdou Diouf ba la ñuy publier résultat yi, moom moo jël téléphone am félicité Ablaye Wade. Ablaye Wade bi mu ñëwee ban gisante ak Ablaye Wade, li mu jëkk def mooy dem seeti yaayi Abdou Diouf fële sa Louga. Xoolal loolu ni mu rafetee, première mission diplomatique Sénégal. Te boobu Abdou Diouf perdre na nguur gi.
Mais Ablaye Wade, Abdou Diouf la ko sas mu dem fale, defe naa Maroc la woon suma juumul. Loolu mooy Sénégal. Sénégal ñun ñëpp benn nanu. Cousinage à plaisanterie bi, tukulóor yi di tooñ séeréer yi, séeréer yi di tooñ tukulóor yi. Amul joola, amul soose, amul mandeng, amul chrétien, amul musulman, ñun ñëpp benn nanu. Man Macky Sall loolu bokk na si li tax ànduma ak moom wala àndatuma ak moom, parce que bokk naa si ña ko voté loon 2012. Mu amoon slogan bu nga xam ni daf nu neexoon trop, mooy la patrie avant le parti. Waaye Macky Sall ba mu toogee rek jël nguur gi, la mu jëkk def mooy ànd si nu jël sunu bus yi nga xam ne ñun ñoo ko moom, mu waroon ko jël peinture ko vert jaune rouge muy couleur Sénégal, mu nangu ñu peinture ko couleur parti. Ba pare mu jël siège am tabax ko si biir Dakar Dem Dikk fa mu ne, nga xam ne foofu ñun ñëpp ñoo ko moom. Loolu rafetlu wuñu ko. Donc Pape Diop tey bu ma toogee dégg ñu koy défendre naan li mu def am na si droit, déedéet. Homme public la, homme politique la, dafa def campagne wax ak sénégalais yi, jox leen kàddoom. Ñuy naamtale bi ñu paree ñëpp di tuumaal Pape Diop naan Pape Diop de xam na ni mooy dem si Macky. Man ma bokk si ñu naan Pape Diop dem si, parce que man dama jàpp ni man Mamel lay liggéey. Jàkk jumaa ji nekk si buntu pa kër Pape Diop fa lay liggéey, fa lay jullee chaque ajjuma. Jumaa jooju Pape Diop daanaka moom moo ko tabax. Donc am na lu ma xam si jaar-jaaram. Kenn du def loolu mel noonu ba pare di war nit. Ma jàpp ni Pape Diop ak fi mu jaar, xaalis waru ko tiital, àdduna waru ko tiital. Ma jàpp ni Pape Diop politiquement lu mu waroon occuper si poste occupé na ko. Ma jàpp ni Pape Diop xam na ni Macky Sall il est en fin de règne. Ma jàpp ni Pape Diop amul lenn lu fi tax mu war a daw bay daanu. Gisuma woon dara lu war tax Pape Diop dem ànd ak Benno Bokk Yaakaar. Argument yi mu joxe man ànduma si. Li ma àndoon mooy keroog bu demee ba assemblée ñu nar fa voté wu loi bu nga xam ne leer na ko nu loi bi arrangé wul Sénégal, moo xam Yewwi ko proposé, moo xam Wàlloo ko proposé, moo xam Benno ko proposé, mu bañ si ànd. Waaye ñëw rek nii jébbalu joxe allégeance am Macky Sall, loolu war la war, parce que am na ñu bari ñu ko voté loon, dana ko voté parce que àndul ak Macky Sall. Bu leeraloon sa tàmbalee ba muy campagne ne bu gañee élection yi ba nu nekk si diggante bu mel nii, situation bu mel nii, day dem ànd ak mag Benno Bokk Yaakaar, xëy na ñooñu duñ ko voté. Te loolu nag la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni man nag du ma boroom xam-xam, du ma imaam, du ma ustaas, daar naa jaar naa si daara nag, moo tax ngeen gis ma jàng alxuraan bi di jël référence bi. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni man ghashana laysa minna, képp ku nu war bokkoo si jullit ñi. Donc looloo tax nu sañ critiquer Pape Diop li mu def, parce que homme public la, daf nu joxoon voix am war nu. Kon nag nañ def très attention, loolu gàcce bu rëy la ci Sénégal. Sénégal benn la, dara waxul, dara teg wanewul ni opposition bi ñi nga xam ne ñooy ñoom Barthélémy Dias ak ñeneen ak ñeneen, bu ñu demoon assemblée dañ fay dem pour bloquer institution yi. Amul lu ko firnde, amul lu ko firnde. Te loolu ñoom Pape Djibi Fall duñ ko seetaan, ñoom Alassane Thierno Alassane Tall Sall duñ ko seetaan, parce que loi bi buñ ko tegee voté la. Am na ñu nga xam ne sax ñu ngi bokk Benno Bokk Yaakaar, mun na am ñu voté contre loi bu nga xam ni kii woo ko indi, Macky Sall ko indi. Am na ñu nga xam ñu ngi yi nekk Yewwi Askan, mais ñoom moom seen bopp. Bu fekkee dañ fi indi loi bu nga xam ne dafa nar a faagaagal institution yi, dafa nar a bloquer Sénégal, loolu ñu duñ mën nañ ko bañ a voté. Donc opposition bi xam nañ ni Macky Sall li ko fi dese bariwul, li ko fi dese bariwul. Donc amul njëriñ ñu nekk di jéem a bloquer Sénégal yooyu dem, amul njëriñ. Bëgguma guddal, mais loolu rek laa bëggoon leeral. Nañ delloo si waat xel yi, xam ni Sénégal benn la, ñun ñëpp ko bokk, te am li nga xam ne jaru ko fi, jaru ko fi. Jaay sa ngor, jaay sa dignité ngir politique si ku toll na ku nga xam ne am na ossature Pape Diop, franchement jaru ko fi. Idriss Seck def nañ ko fi. Ñu bare ñu nga xam ne dana àndaloon Ablaye Wade, nga xam ne avant Ablaye Wade kenn xamu leen noonu, amuñu woon dara, dañ doon dugg si njëga njaay, dugg si karabit yi. Ablaye Wade defar leen, dimbali leen ba nu yegg fi nu yegg, nu war ka dem ànd ak Macky Sall. Àdduna nag jaru ko. Si Ablaye Wade moom laay teerale. Ablaye Wade man dama ko naw, référence la, parce que dama gis seetlu, man maa dem ba këram, parce que man sorewu mooy point.
Gis naa këram avant muy jël nguur gi, da doon defar këram. Këram benn rez-de-chaussée la, même bu amee sous-sol, en tout cas defu ko R+1. Peinture bu jaune ba fa nekkoon, bi mu jëlee nguur gi, travaux yan doon def dafa arrêté. Man filmé woon naa ko ba posté ko si YouTube bi. Travaux yi dafa arrêté ba ni mu perte nguur gi, kër ga dara soppeeku ko si. Te pourtant en tant que président de la République amoon na droit jël këram bi mu jëlee nguur gi, jël xaalisu réew mi defar këram, def ko R+1, mais dafa bàyyi këram, arrêté travaux yi, di def ay réalisation yu rëy si réew mi. Tey Diamniadio bu nu fa Macky Sall mënee tabax, c'est parce que autoroute à péage bi, tali yi Abdoulaye Wade xàlli na ko. Te nag loolu mooy réew, réew continuité la. Donc toog tam naan non, damay yeggale samay projet moo tax ma bëgg def troisième mandat, loolu normalu. Troisième mandat, mais président bi du moom mooy wax da koy def wala du ko def. Constitution moo koy def, moo koy wax oui et non. Yooyu bokk na ci Sénégalais yi nga xam de bonne foi noonu, ànd ak seen xel, bëgg lu baax, di ay observateur, bokk na ci li nu meree président. Troisième mandat du yow yaa koy décider, constitution moo koy décider. Te constitution bi nee na nul n'a le droit de faire trois mandats successifs consécutifs. Waaw, donc yooyu bokk na ci li meraw mer metti Sénégalais yi. Ak Djibril Ngom moomu nga xam ne dafa détourné woon ay dossiers Yewwi Askan Bi ba pare, président bi dem recevoir ko. Loolu warul, loolu warul, monsieur le président de la République, je suis désolé, mais yooyu moo nu metti. Mais le président en tant que institution, man dama bokk ci ñiy woote ñu respecté ko, waaye itam moom président bi dafa war prendre conscience ci position bi am, à savoir que c'est un président de la République, il n'est pas une personne lambda. Waaw, foofu daal laa bëgg yemagum. Ngeen baal ñu àq bu baax. Bu fekkee dama juum, ngeen xam ni sama matadi la. Bu fekkee nag am na lu si jub tam, ngeen xam ni si borom bi la subhaanahu wa taala. Maa ngi nuyu ñëpp di baaluwaat àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.